Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk julli ñi, mbokk taalibe yi, ginnaaw ba nu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu sang bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen jaa jëfal, di leen ziyaara, te jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, tey di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem xalifa diine bu nekk ci biir réew mi. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi amaat mbégte di àndaat ak yéen ci seen émission naafile bis bi ak baytu bis bi, te ñu koy ànd ak seen chaîne Diawartoulah TV. Naafile bis bi ñu ngi koy jëlee ci téere bu ñuy wax Xuratul Ayn, Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu def ko. Mu wax ne ni guddi fukkeel bi, ku ci julli ñeenti rakkaa, bu ci nekk mu jàng ci Fatiha benn yoon ak Ayatul Kursiyu benn yoon ak Inna anzalnaahu 12 yoon. Sëriñ bi wax na ni loolu de, ku ko def bala moo jóge fa mu doon jullee, Borom bi dana ko jéggal bàkkaaram yu njëkk yi ak yu mujj yi, te des na ko bindal tuyaaba 50 nit ci way dëggal yi ak tuyaaba 70 nit ñu dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññeti àjjana, te dees na ko rammuloo 70 nit ñoo xam ni safara yeeyoo na leen. Kon mu doon may yoo xam ni may yu rëy rëy la. Kon kenn ku nekk ñun war na farlu sàmmanteeg naafile gi, def ko, bañ a bañ may rëcc la. Bu ko defee, baytu bis bi dañ koy jëlee ci téere bu ñu wax Masaalikul Jinaan, sëriñ bi def ko. Sëriñ bi wax ni: wa baaduhum yakulu aklul baxari waqta futurihi wa waqta saxari, xatta yakuna batlahu thaqila jiddan, fa saara qalbuhu mashgula an dikri rabbihi wa jaddaci siyaam wa huwa la yaxwi fatilan fi lxiyaam. Sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ni am na ñenn ci way woor yi, bu ñuy xëdd ak bu ñuy ndog, dañuy lekk comme ay nag, comme nag ni muy lekkee, ba nga xam ni seen biir yi day mujj diis lool, te seen xol bi day mujj fatt, daa di lëndëm, ba nga xam ne du mën a tudd Borom subhanahu wa taala. Te nee na loolu dañu yaakaaroon ni woor nan, waaye wóoruñu woon, ndax bu ëllëgee may yi nga xam ne moom la sunu Borom subhanahu wa taala di séddale way woor yi du ci am. Kon nga xam ne kon nit ki bu wooree nay moytandiku bu ndogee wala buy xëdd mu feesal biiram ci ay ñam. Loolu baaxut, loolu ko def dalay xañ yool yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor. Kon bu ko defee, mbokk yi, ñu leen ñaanal ndogu jàmm te di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.